Bokki dëkkandoo yi, bokki lislaam, rawatina taalibey Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul yi fi nekk yépp. Ginnaaw bu nu siyaaree Cheikh Muntaxa Mbakke, di ko ñaanal sunu borom Yàlla guddalu fanam, may ko wér ak wérle te saa borom Yàlla boole ne ko. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di yëkkati ay kàddu yi gàtt rek yooyu bàyyi ko sëñ Njaga maam, danaa ko joxaat sax mu yeggale, waaye fokk rek ma jàllale ci ay kàddu. Noonu kontaan nañu bu yàgg, sunu xol sedd na bu yàgg. Même bu ñu tuddewut woon Mathiam Tacko bis bi it, bokkuk cosaan gi ak wëlëre wi ak xarit gi ak jàmmoo gi, loolu rekk doy nañu. Waxumaa nag bu ngeen jëlee, bu ngeen organisé bis bu toll nii, bàyyi buntu kër yépp ne doon koy jox Mathiam Tacko, ca maam Mathiam Tacko fii di ab dëkkam di léppam. Lool rek gor su mu doy dara doo doy. Kon ñi ngi ñaan ci dara yi Seexal Xadim, bis bii ni fi yenn tey, yenn ko ci gor ak lislaam ak diine ak bëgg lu baax. Yal na ko sunu borom Yàlla defal na ngeen diwén ci daraja yi sa Rasulullah, barke Cheikh Ahmad Bamba, barke borom Daaru Guyaar. Sunu xol sedd na guy. Màggal gi bu yeman fii rek itam neex na ba noppi, Yàlla bu teddu. Maa ngi siyaare nag sama mbokkum géel moom mi ma dégg sànq mu wax di doomi Gille Mbuub. Maa ngi koy siyaar, di ko nuyu, di ko xamal ne jataay yi moo bëriwut, waaye dégg naa sa kàddu. Ñu ngi lay ñaanal sunu borom Yàlla defal na fan wu gudd ak wér ak wérle, nu fekk ko ca tal ko. Kon ginnaaw bi nun leen nuyoo ba noppi, noo ngi jox sëñ Njaga kàddu gi mu yeggale la ci des. Xam naa nag wax dafa jafe, waaye lu dëng ci wax ji rek dama ko ñépp jéggal. Sunu borom Yàlla defal nu ko tiyaaba ci daraja Rasulullah, barke Cheikh Ahmad Bamba, barke borom Daaru Guyaar. Na ma ñépp balaq, baal naa ñépp ak. Yal na nu Yàlla defal jàmm, yal na nu Yàlla defal jàmm ci daraja Rasulullah, barke sëñ Fallu. Bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum mbokki Kuure Jaal, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di sant suñu borom nag bu baax, moom mi nu mayoon nu fekkee daaw, mayaat na nu fekkee ren, yal na nu mayaat nu fekkee at yu ca mu wuyu suñu xol jëme ko ci jaamu ko ca nangul nu ko. Ndax damay wax ni fekke ak tal ak man suñu borom rek moo ko yor. Kon loolu ku mu ko defal rek war nga ko mën a bañ a sànk nag, jëme ko ci la ko neex. Wax ji nag dañ koy tënk rek bu soobee suñu borom. Xam naa man dama fee sër rek wax sax moom taxuma man ko, waaye nag ñi ngi wax ci turu sama yaay aji maram tëgg càmm, moom mi nga xam ne fi mu ne jabatub jaal, jabatub mama càmm fi ñu toll moo fi des. Ñu koy sant Yàlla bu baax na mooy tamit aji maram càmm, ndax ma càmm meññ na ay doom, Amadou meññ ay doom, ñu bare bari meññ ay doom, waaye moom moo ci sës fii toll nii. Ah bi waaw. Ah, kon nag jërë ngeen jëf. Mu yónni woon ma nag, ma ànd ak sama rakk yi di Modou Fall Thiam, di Ousmane Bou mi di suñu xarit, di Ibra Diop Thiam, di Ablaye Bow mi sama gannaaw ak Oustaz Amadou Mbow. Bu neex Yàlla danañ ko jox mooy itam buy tàmbali waxtaan wi rek dana ci am lu mu ci sarraa. Waaye cant gi ñi ngi sant famille Pen, jiital ci nag Ibra Pen, ndax man Ibra Pen mooy sama omatu ci fii ci Kouré. Ndax wax dëgg Yàlla fi ma dëkk soriwut. Faatuma Caam bi nga xam moom a meññ itam fii ñu toll nii moo mag ci waa kër ma Caam. Waaye fii nu toll itam soxna Maram Caam moo fi des ci ay njobootam, waaye ci sët yi jigéen ñi fii toll maa ci mag. Ñi ma àndal nag di samay sang, waaye dañ maa jiital ci lépp lu mu doon lu ne. Kon maa ngi leen ciy ñaanal Yàlla loolu suñu borom def nañu tawfeex nu ñëpp, guddal suñu fan ci wéral suñu cër. Bu ko defee sama yaay Maram li ma wax mooy soo demee ca tànt ba day nun mun ñoo wax, waaye na nga ma santal famille Jaal, Ala Caam mi fi nekk di daw ci nga xam ni ay waajuram moo fi nekkoon ban fekk ko fi, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ak ñeneen ñi nga xam ñoom la àndal ñëpp di famille daal ñi fi nekk sant Caam. Su ko defee cant gi itam nga joyal ko ci Alaaji Ibrahima Pen ñi ko dey, ñoom sant nañ cant goo xam ne am na tàmbali ko waaye am fu yemukaay. Tax lu nu am fi ñu toll ci kuure rek ci diggante ba nu fa ñëwee ak léegi, Yàlla nga ko jaarale ci Ibra Pen, moom Yàlla nga ko jaarale ci Alaaji Daawuda Pen, Yàlla yokk leeram, waaye mi ngi ko jaarale ci Alaaji Ibra Pen. Ma ngi leen di dégg sama kàddu. Kon daal sant mënta weesu, sant nañu bi ñu jëlee rek ay mag di ko yëkkati tàmbali ko ci ma caam. Kon bi caameen bépp sant nañ Yàlla, sant leen bu baax a baax a baax a baax, rawatina njabootu Pen. Kon wax ji jaar naa guddal, jëru guddal. Liñ ci bëgg wax lépp daal mooy sunu xol sedd na, sunu xel dal na, yaatal ngeen nu. Ndax nag bu leen neexati itam yu bëree bari ba di leen ci fekk ba ñëwee itam jox ngeen ñu cër bi ba mat sëkk, waaye nag delloo nañ leen ko. Yal na Yàlla defal dégg ak topp bi jaay si du wéjjoot. Yal na Yàlla boole ñu ko fekkeloo diwén yu bëree bëri ba ki Cheikh Amadou Khadim. Salaamaaleykum.
Jërëjëf, kàddu yi am na solo. Nataal bii ñu doon wone, daayira xale yi ñoo ko defar, defar ko seen maam Aji Maram Thiam, def ci jéem cee def famille bi ñenn ñi meññ famille Mathiam Tàkko. Yaakaar naa ni tàllal nañ ko léegi. Ñu bëgg góor gi nataal bi nga joxal ñu ko suñu maam. Nataal bii la ñu bëgg boo leen yeggee ngeen joxal ñu ko suñu maam Aji Maram Thiam, jéem cee def famille bi nag. Aha, kon kàddu yi am na solo lool. Su ko defee xam naa ni kenn day jël lu ndaw rek, ndax Modou Kara Thiam yegg si na, mën a wax ci fay Mathiam Tàkko. Daanaka lépp mat na, ndax it temps bee ñu xaw a xoj tuuti rek, ndax Modou Kara Thiam yegg si na, Serigne Khadim Kebe mi ngi waaj moom itam, ñu nag moom ba 11h incha allahu.
Jërëjëf Baye Pape, noonu nga ko waxee noonu rek la demee. Ah, ñoo ngi dalal Modou, Serigne Modou Kara Thiam.